ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajuma 19 ci weeru koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 20 fan ci weeru mai ci atum 2022. 19 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci ajuma ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, sa yërmande laa gën a yaakaar, bul ma bàyyeek sama bopp lu toll ne xefe xippi. Yàlla na nga yéwénal sama mbir yépp, amul benn buur bu dul yow. Allahuma rahmatuka arju fala takilni ila nafsi tarfata ayn wa aslix li sha'ni kullahu la ilaha illa ant. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku xëy ci yéen am kaaraange ci biir këram, am jàmm ci aw yaramam, boole ci am njëlul bisam, maanaam am dépense, mi ngi mel ne ku dajale àdduna sépp moom ko. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man asbaxa minkum aminan fi sirbihi muaafan fi jasadihi indahu quutu yawmi fa ka annama xiizat lahu dunya. Rawahu Tirmidi.
عليك بخير ودي لمن ما.